أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen web TV bi alazhartouba.com, fépp fu ngeen mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci weeru koor gi nga xam ne nii ci la ñu nekk. Ba tax na lu ëpp ci suñu ay reportage yi nga xam ne dañu koy def, jagleel ko li nga xam ne moo di zone 28 ngir jullit yi nga xam ne ñu ngi fi ci dëkk bu sell bi di Touba di fi wooree. Gis ngeen yi nga xam ne moom moo jàll, ànd nañu ak liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci biir jumaa ji. Xoolal leen état wu travaux yi fan la toll, ak itam liggéeykat yi fi nekk, liggéey bi diis na, metti na, naka la ñu koy dundee ak li nga xam ne moom moo di koor gi. Tey jii nag dañoo ñëw ci beneen reportage, ci beneen aspect, mu di koor gi ak business. Maanaam jamonoy koor su ñëwee, xam nañ ni lu bëri ci dundinu askan wi day xaw a soppeeku bu baax a baax a baax. Ba tax na business bi tamit da ciy am solo bu baax a baax. Jaaykat yi am na ñi nga xam ne ni seen njaay da ciy gën a dox, am ñi nga xam ne seen njaay daf ciy arrêté. Ngir gën a gëstu loolu yëpp nag tax ñu tàmbalee ko fi nga xam ne moom moo di ci peggu jumaa ji, tàmbale ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay ay téere ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay ay kurus ak li ñuy wooye ay bagage yu murit, lu jëm ci ay maxtumi, ay laafa ak yeneen yu mel noonu, ay kurus, ay jalambaan ak li nga xam ne moom moo di ay njël. Yooyu yëpp ñu séq ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jaay, séq ak ñoom waxaan ba xam loolu dafa mel ne ñu bëree bëri ci murit yi dañ koy ittewoo bu dul koor, mais bu koor gi ñëwee dañ koy gën a yittewoo, di ci gën a pasteefu, di ñëw di ko jënd si. Am ñoo xam ne dañuy bàyyeekoo ci yeneen i dëkk sax ñëw ba fi nga xam ne moom moo di Touba ngir jàpp ne fi la xasida yi gën a yombee, fi la kurus yi gën a yombee. Bu ñu ziyaaree ba pare génn ci fi nga xam ne moom moo soriwul dara jumaa ji, jënd seen ay kurus. Ngir loolu lépp nag dañ leen di bàyyi ak reportage bi ngeen saan ko, ñu dellu si waat. Jërëjëf ci kanam.
طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات. نال بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه كل ساعات من المناقب ما لا ينتهي قلم ولا لسان بقات أو حكايات. من التفاخر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الريادات. إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات الغرور مع سخاوات. منها تواقف عن قول وعمل حتى يروا صحيحا في شهادات. منها تلازم خوف الله مالكهم على البدايات مع حال النهايات. إذ البداية خوف ذنب ينجرون وفي نهاياته دار الجلالات. منها تلازمها بالناس دون رياء من كونها ذات مال والخيانات.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Lamine Fall laa tudd.
Sëñ Lamine, yow Touba nga dëkk?
Non, dëkkuma Touba, Dakar laa dëkk.
Da ngaa ñëwoon ziar si tey?
Waaw, dama ñëwoon ziar si, waaw.
Naka nga gisee dundee koor gi?
Waaw, koor gi de comme nin ko daan kii dundee rek. Waaw, chaque année, voilà, comme ni ngeen ko gisee rek. Voilà, di julli, woor, ñaan ci Yàlla, xam nga, jéggale, jëlale. Waaw, defe naa loolu daal ku koy def daal am na solo.
Souvent dañuy gis ne Sénégal réewu jullit la, réewu islam la, dañuy jaamu Yàlla à chaque fois, mais dafa mel ne su koor ñëwee ci la business su xasida yeeg ak téere ci téere alxuraan yeeg yooyu ak kurus yeeg yooyu ci lay gën a dox. Loolu naka nga gis sax? D'ailleurs ñu ngi ñëw fekk la ngay jënd yooyu.
Waaw, effectivement, parce que xam nga weeru koor moom dafa bëri lu mu ëmb. Waaw, weeru koor boo xoolee benn la ci at mi, donc lu baax lu nekk ngi ci. Kon un mois sur 12, donc lépp loo mënoon ci jaamu Yàlla rek, ci lu baax rek def, da nga koy def. Moo waral jàkka yi di fees, moo waral Fu ngeen dem fu jaaykatu téere yi, ñu ñuy jënd téere di gëstu ci li Yàlla wax ak li Yàlla santaane, li Yàlla tere ak yooyu yëpp. Maanaam dafay kii lu dafay apporter ñun jullit lu bëri daal weeru koor.
En dehors jaamu Yàlla bi tamit business amaale na ci.
Business amaale na si, bien sûr. Comme li ma la wax rek, weeru koor, comme yéen gis ngeen, yéen ak ma fekk fii may wut benn téere. Xam nga loolu moom, weeru koor ba weeru koor, xëy na sax ci lay gën a am volonté bi. Bon, pas volonté bi quoi, mais tout le temps j'ai la volonté, ndax damay julli, damay woor, mosuma manqué benn waxtu. Waaw, te saa yu ma amee temps pour ñëw ziyaara si maam borom Touba mii, damay ñëw di ko def.
Mais ñu ngi la fekk nga jënd benn téere naafila, nga ni benn soxna tubaab nga koy jëndal.
Waaw, sama soxna mag la, sama grand frère moo am benn soxna, ab Baay Faal la soxna si. Waaw, moom gëmul ku dul sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall, moo borom këram yëpp. Bi mu yëgee ni damay ñëw Touba nag, mu ni ma: "Lamine, boo demee mayaale ma fa benn téere boo xamante ni bi dañ ci waxtaanee mbirum ay naafila ak lépp loo xamante ni lislaam la dal." Waaw.
Kon mën nañ ñi téere yi Touba la gën a yombee kon.
Waaw, fii la gën a yombee moom, franchement fii la gën a yombee. Waaw, téere moom fii la gën a yombee, parce que looy jëndee fii 1000 francs, boo demee Dakar 2000 la fay jar, wala léeg-léeg 3000. Waaw, léeg-léeg ma jënd fi sax mbaxana ak yooyu yëpp, parce que fii la gën a yombe.
Bagage yi murit comme maxtu mi yeeg.
Voilà, effectivement, ak kurus yeeg, njalabaan yeeg, ñoom seen waa njël yeeg yooyu, voilà, fii la gën a yombe dal. Waaw, en plus parfaite raison, xam nga mu tombeeg weeru koor day gën a yomb, affaire day gën a yomb quoi, parce que nit ñi dañuy dawal yërmande, waaw.
Sëñ Abdou, jaaykatu téere nga, ñu bëggoon xam situation téere yi naka lay demee bu dee koor gi ak bu fekkee nekkuñ ci weeru koor gi.
Waaw, maanaam téere yi de moom, Yàlla dogal na bu fekkee ne koor gi la, dina yëngatu yëngatu bu baax a baax a baax, ndax dafa mel ne jullit yi ak taalibe yi moom, bu weeru koor teroo, dañuy gën a farlu ci seen diine bu baax a baax a baax, di jéem bu baax a baax. Xam naa nag dafa taxul na ma mën a wax lool nag.
Yan téere ñooy gën di faral di jar, bu sëñ son bu bi am naafile yeeg wala yan?
Waaw, xasida yi lu bari dana ci jar. Xuratul Ayni boobu it dañ koy laaj lu baree bari, ak yeneen téere yi nga xamante ne daal dafa aju ci mbirum diine yëpp dañ koy soxlawoo daal, waaw.
Ñuy faral di gën a jënd, soxna yi wala góor ñi?
Waaw, soxna yi nag am na ci ñuy góorgóorlu di jënd ndànk-ndànk, waaye nag góor ñi ñoo ëpp lu ñuy jënd. Waaw, góor ñi ñoo ëpp lu ñuy jënd bu baax a baax.
Ndax prix yi dina am différence bu dul koor ak après ak avant koor?
Waaw, déedéet, moom doxin wi wenn la rek. Bu dee koor gi ak bu dul koor gi lépp ñoo yem ci ñun. Ñun liñ koy wecce ko benn la rek. Waaw, amul ak soppeeku amu ci.
Gis nañ ni léegi mbirum xasida ak yu jëm ci yooyu business la presque, li ciy liggéey dafa bëri lool, industrie presque ku nekk yaa ngi mool léegi façon téere bu nekk. Est-ce que loolu yéen day gën a yombal seen liggéey wala?
Waaw, liggéey bi de moom daanaka li ci am solo mooy ñiy liggéey li ñuy liggéey na doon loo xam ne lu tege ci yoon la rek. Lu moo li bari bari moom, murit yi ak jullit yi ñoo ko ëpp doole, ñoo ko gën a bari. Luñ ci defar lu mu bari bari rek dinañ ko yittewoo. Imprimerie yi bari na, waaye daanaka yëpp la ñuy jëfandikoo, waaw.
Est-ce que dina am choix, maanaam kii ñëw di jënd ne la man kat mool sàngam laa bëgg a jënd ak yooyu?
Waaw, mënul ñàkk. Liggéey bee laaj loolu, ndax kenn ku ne am na koo xam ne maanaam mbindam moo la gën a neex. Am na ci ñoo xam ne dañ la naan mbindum diw laa bëgg, ñi mbindum diw, kenn ku ne di laaj mbind. Imprimerie yi am na ci ñoo xam ne dañ koy laaj, kenn ku ne naan mool sàngam laa soxla, mool bi diw mool. Loolu day am bu baax ci liggéey bi, waaw.
Naka ngay dundee koor gi yow en tant que koo xam ne ci ay xasidaak yu sell yooyu ngay dund da tout le temps?
Waaw, di ci gën a sant Sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér, ndax sama dund ci koor gi mooy daanaka moom li muy am différence sama dund bu dul koor ba duñu bari, ndax maanaam weesu di góorgóorlu di jéem a jaam Yàlla kem sama kattan rek. Lu ma man ci njàng xasida yi, jàng alxuraan, li may liggéey nii ma di ci di ko jéem a sellal ngir maanaam di ko jariñoo ji, ndax ginnaaw noonu sunu yëngu lépp lu nu am addiya la, ndax bu yaar li ngay jox sëñ bi wala li ngay jox njaboot gi, te li ngay jox sëñ bi li ngay jox njaboot gi lépp addiya la. Kon daanaka noonu li ñuy def lépp dañ koy fas yéene teg ci mu sell rek. Waaw, loolu moom lañ.
Ban comme yow ci xasida yi nga yëngu, ban conseil ngay jox comme ça ku comme sama classe yi bu ñu bëggee jàng dara ci koor gi, yan ñoo gën a lan ngañ gën a taamu pour ñu war ko jàng?
Ah, maanaam nag booba ràññee moom awma ko ci. Li ma gëm daal te gëm ko nga xam ne mooy sama gëm-gëm, mooy lépp sëriñ bi daal lu mu ci doon moom lu ci waay jàpp dem.
Loolu daal moom laa jàpp moom.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fa, alhamdulilah.
Noo tudd?
Ibrahima Kane.
Sëñ Ibrahima, ñu fekk la fi ñuy jaayee xasida yi, mu mel ne da ngay jënd. Man xasida nga doon jënd tey?
Man xanaa Mawaahibu.
Ah, Mawaahibu. Lan moo tax nga bàyyi ba koor gi ñëw ngay doogay ñëw di jënd?
Non, du loolu sax, mais c'est que woor bi, koor gi si la ngay gën a am envie pour jënd ko, ci ngay gën a mën a jaamoo Yàlla.
Ngay gën a am temps.
Waaw, ci ngay gën a am temps itam.
Yow jàng nga alxuraan?
Waaw, jàng naa alxuraan.
À part alxuraan, ban lan nga jàngaat?
Man école.
Yaa ngi école, ban classe?
Man classe quatrième.
Quatrième ngay def. Mais ban njariñ nga gis ci xasida yi ba tax nga taamu bàyyi sa temps ñëw jënd?
Xasida yi Sëriñ Tuubaa yi moom, ku ko fonk rek dalay jëmee aljanaatu ëllëg yow man xiyaam. Dana la fay fii ci àdduna, dana la fay ci yow man xiyaam. Looloo tax ma taamu ko, bëgg ko, ak ngir bëgg gi ma bëgg Sëriñ Tuubaa moo tax ma taamu ko di ko jàng.
Pourquoi Mawaahibu? Mu tax mënoo woon jël yeneen yi?
Waaw, dafa nekk xasida goo xamante ni si dama ko gën a bëgg, gën te it ma gën koo fonk ndax dafa am lu ma si dégg. Loolu Li ma si dégg mooy maanaam ku koy jàng, maanaam problème yu bari dina la ci génne, dina tax sa xol di set.
Lan nga si dégg?
Waaw.
Loolu moo tax nga taamu ko. À part xasida yi, bagage yeneen murit yi laa fa yeeg kurusu murit yeeg yooyu ba lan nga yan nga siy jëndaat?
Kurus loolu
Ndax di nga jënd yeneen bagage murit, ay maxtu mi comme Hizbut Tarqiyyah di takk ak yooyu?
Non, loolu moom xëy na suñu kii yeggagu fa.
Say style daal du yooyu.
Du yooyu quoi. Man moom xasida lay jàng, dem jàng sama ay études, bon mu jeex quoi. Waaw, ñu ngi si koor gi di ñaan ñu génn si ak jàmm.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Mor Talla Dieng cuuraay.
Sëñ Mor Talla, cuuraay bi, est-ce que naka la njaay mi demee ci jamonoy koor?
Jamonoy koor nag cuuraay bi wax dëgg Yàlla moom genn wàll gi sax na mu daan doxee sax du ko doxee moom, tuut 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 lay dox rek. Waaw, waaye nag amuñu leen lu jàpp, ci cuuraay bi rek la am. Bu doxee ci la ñuy jàpp, bu doxul tam ci la ñuy jàpp, waaw.
Lan moo waral cuuraay bi dox? Lañ naan ay xeet yu neex yeeg
Waaw, dañuy waaw, maanaam ñu bari nga xam xamul dañ naan cuuraay kenn du ko bu koor, bu weer koor jotee kenn du cuuraay ci cuuraay yi ndax da xet gu neex geeg affaire yooyu, te kenn du woor guddi, te cuuraay kenn du ko taal bëccëg, guddi lañ koy taal, waaye nit ñoom xamuwuñ ko noonu. Te yaakaar naa man cuuraay ci weeru koor la woon a gën a doxee, ndax weeru koor ci ngay siyaare ci jumaa ji, di ci jàng alxuraan, di ci jàng xasaayit, di ci julli, te loolu yaakaar naa wërta ànd ak xet gu naqari. Te cuuraay moom xet gu baax la goo xam ne ni amul alcool, te itam na ci liñ koy jëfandikoo kenn du woor guddi, te kenn du taal cuuraay bëccëg. Kon ñoom ñaar mën nañoo ànd.
Mais yow xeetu cuuraay yi ngay jaay dafa mel ne am na différence ak yeneen yi, dafa mel ne yii dafay xaw a spirituel, maanaam ci ay téere ak façon yooyu lay dem.
Waaw, man xeetu cuuraay yi may jaay bokkut ak cuuraay yi ñu jaay ci marché yi. Man cuuraay yi, xeetu cuuraay yi may jaay mooy xeetu cuuraay yi nga xam moom la sëriñ si jëfandikoo, moom lay cuuraay yi nga xam ni moom lañ war a def ci jumaa ji, di ko def ci barab ñu baax ji, kilifa yi ñaan di jàng alxuraan di ko taal, mooy xeetu cuuraay bu ñuy wax libaan sakar, jaawiya, mustaka, anbar, kasbar, saytuun, kaafur, marjaan, antiit. Kooku mooy xeetu cuuraay yi nga xam mooy xeetu cuuraay yoo xam ne ni amul alcool, tubaab laalu ko fenn, kenn def ko ci paquet. Moom la sëriñ si jëfandikoo, ñuy ñaan moom la ñuy ñaane. Moom moo tax ñu ko ñu.
Loolu war naa mën a dox nag ci koor gi.
Waaw, mi ngi dox ci koor gi, mais ñu bari ñoom dañuy wax naan koor moom boo ñëwee xet gu neex geeg nangam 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 yooyu rek la ñuy wax. Waaye fi ñu toll nag ñi ñu ngi koy comprendre si, ndax bu njëkkoon bu ñuy woor boo day jaay cuuraay doo soq ko, waaye léegi nag fi ñu toll ñaa ngi koy xam si, ndax xam nañ ni jaay cuuraay ci weeru koor, weeru koor daal fii ne cuuraay daanaka ci weeru koor dong la baax, ndax weeru koor ci ngay ñaane ci Yàlla, di ci jàng alxuraan, di ci jàng xasaayit, kon kooku xetu cuuraay baax na ci. Waaw, ñu bari nag xamuñu ko woon, waaye léegi fi ñu toll ñu ngi koy comprendre, ndax fi ñu toll ñu jaay cuuraay ñu ngi jaay bu baax fi ñu toll. Te bu jëkkoon nag boo masaa laal cuuraay dañ naan sori sori cuuraay sax, bu jege cuuraay li ndax damaa woor, loolu la ñuy wax. Waaw, te yaakaar naa nga woor lu neex di la xeeñ moo gën lu naqari di la xeeñ.
Façon cuuraay yi, comme nee nga tubaab du ko laal, fan lay jógee?
Tubaab yii ma ngi mel ni maanaam comme ni ñuy bàyyee fii gerte rek, ci réewi arab yi lay jógee. Boo demee ci réewi arab yi, naari libaane yi ñoom ñooy bay tooli cuuraay yi. Buñ paree dañ koy tay def ko ci ay saako, Bu ko defee ñu def ci conteneur yi andi ko fii. Waaw, xam nañu fi Sénégal ay jullit a fi am. Am na réew yoo xam bu fa cuuraay bi demee du dox, xamuñu ko. Waaye fii bu ñëwee fii Sénégal, fii ci Touba moom, ñu bari dañ ko fay bëgg ndax ay murit fi ne ak jullit ñoo fi ne. Xam nañ li muy jar, dañ koy jëfandikoo. Loolu la. Waaye am na yeneen réew yoo xam su fa demee du dox.
Ban moo ci gën a cher ci yii nii?
Fii bu ci gën a seer, libaan moo ci gën a seer, ndax benn kilo bi mi ngi jar 2200. Waaw, libaan. Sakar baan topp ci, kilo baa ngi jar 1600. Sunu cuuraay bi nga xam daal moo jógee sunu réew, boobu moo ci gën a yomb, mooy kilo bi ngi jar 100. Mu naas la tudd. Waaw, waaye boobu itam amul xet gu neex, waaye xeetu seytaane ak rab ak yooyu moom moo ci man. Waaw, looloo ko tax a jóg. Ñu bari, kilifa yu bari xam nañ ko, dañ koy jëfandikoo.
Mais xandar mooy lan, kandar?
Kandar xeetu cuuraay la, moom itam mi ngi ci biir cuuraay, moom kenn du ko jal fii. Xeetu cuuraay la bu baax boobu, mi ngi nii.
Dégg ñu ne boobu pour nga am original beeg yooyu dafa xaw a jafe.
Waaw, xaw na jafe, waaw, waaye nag boo amee original rek mën koo jaay prix bu baax, waaw.
Original prix bi ñaata la?
Original prix bi ñaata la? Kooku ñu ngi koy jaayee genn wàll bi, ñu ngi koy jaayee 15 000. Kandar original genn wàll bi ñu ngi koy jaayee 15 000. Waaye neexul am fii. Soo ko bëggee am fii Dakar nga yem, wala benn Malien wala Nigéria jaar fi yor ko ci saako rek jaay la ko. Mais pour ma fi ne boo demoon Dakar tey bëgg koo jënd ci naar yi, lu toll nii dañ la koy jaay loo xam ne yow doo ko mën a jaayaat. Waaw, waaye ñun su daanaka li ëpp nun sunu bagage jógewul Ndakaaru, nii lay jógee ci penku bi, ci àll bi lay jaare ñëw fii. Waaw.
Naka ngay dundee koor gi en tant que jaaykatu fii?
En tant que jaaykatu cuuraay, sant Yàlla nag bu baax rek. Bu ma xëyee daal, li nga xam moom laay liggéey ci laay toog rek. Su fekkee am naa dara ci laay toog, su fekkee awma ci dara it damay toog rek, ndax xaw ma leen moom dong laa xam. Te yàgg naa ci, ndax fi mu toll fii ma toog nii tey jii, am naa fi mu toll nii li ma am 30 at. Waaw, yàgg naa fi. Waaye nag aw ma yàkkamtiwu ma sama àdduna, yàkkamtiwu ma sama dara. Su ma xëyee fii, bu ma toogee ba ngoon jot, su ma amee njëgu lu ma dundale sama waa kër rek, sant Yàlla. Waaw, léeg-léeg dana baax, léeg-léeg dana baax, ndax léeg-léeg dama xaw a tane, léeg-léeg tam xaw a doy, waaye àdduna ci boppam moo demee noonu. Waaw, ku bëgg muy dox di dox di dox di dox di dox di dox, loolu amul fenn. Dox ak taxaw rek moo fi nekk. Ah, yan période la gën a dox? Yooyu yow xam, yow muy jigéen yaa ngi ma ko laaj, mais yow yaa ma gën a xam. Xam nga bu ndee ba nga xam ne loolu li am na, sedd am foofu, cuuraay dafay dox lool. Foofu moom benn njaay du ko gën a dox. Bu sedd jamee ba cuura ba xaalis am, cuuraay day dox, ndax koo seen day dem day soxla cuuraay. Waaw, waaye xam nga bu tàggee doo taal cuuraay ci mu nekk, noonu la demee. Sukkuroon, jërë ngeen jëf.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Amdi Moustapha.
Amdi Moustapha, yow tàndarma yi depuis kañ yaa ngi koy jaay? Koor gee tax wala daan na la fekk nga di ko jaay?
Moom avant koor gi nag laa ko daan jaay nag moom. Avant koor gi yàgg naa ci lool moom. Bu dul koor ak lépp a yem dama koy jaay. Bu dul koor, waaw.
Mais koor gi quand même day gën a dox parce que koor ak tàndarma lañ xam.
Waaw, koor gi de moom dana dox moom, dana xaw a tane moom. Waaw, koor gi.
Ban xeet, ñett yan xeet tàndarma ngay jaay ni?
Tàndarma ji jóge maanaam côté Mali, mooy ji ju wow ji maanaam, ak importé bi, carton yi. Mais carton yi nag day dem ba manqué léeg-léeg ci dëkk bi, maanaam day dem ba manqué. Moom jaay naa ko ba mu des lii. Moom ba mu manqué sax damaa mujj wutaat beneen saako soog a jël ci tàndarma ji. Mais dañuy jaay.
Moo ci gën a cher?
Boobu moom moo gën a seer moom. Waaw, boobu.
Man ma yaakaaroon bu tooy bi moo gën a cher.
Importé bi moom seerul noonu, ndax maanaam kees yi rek la ñuy jënd di ko sotti di ko jaayaat par kilo, mais boobu moom par kilo lañ koy jëlee. Waaw, par kilo lañ ko, par saako lañ koy jënd rek maanaam. Waaw.
Ñaata lay jar bu wow bi?
Boobu bi de saako bi jege na ay 100 000 rek. Waaw, parce que ay 100 000 lay jar.
Loolu cher na di.
Waaw, xaw naa seer lool.
Bu tooy bi nag, carton bi?
Carton bi ay 8500, ay 8250 maanaam.
Est-ce que kon mbuus yi ngeen koy mbuus nii di ngeen ci génn ak yooyu?
Waaw, ndax yàgg nañ koo détaillé, buñ ko détaillé moom dana xaw a tane moom. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Yan heure ci journée bi la tàndarma bi di gën a, bu ñuy bëgg a dog wala bu nit ñi xëyee lañ koy jënd wala?
Waaw, bu koor nag maanaam bu ñu xëyee maanaam ñi koy bu koor moom dana dox ni, mais bu koor gi moom par même fois bu ñuy doog a commencé ci koor gi am na ñoo xam ne par kilo la, mais instant yi day xaw a taxaw tuuti. Mais booy doog a départ ci koor gi dañuy jënd par kilo yu bari di denc maanaam, waaye instant yi daanaka bu ñu waaj a ndogu daal lay xaw a tane yooyu.
Fi ngeen di jaay nii du am benn problème ak waa jumaa jeeg yooyu ak ni mu xaw a jegeeg yooyu?
Non déedéet, fii de moom chaque jour fi leen ay weer yàgg nañ fi moom. Fii moom fii lañ nekk, ñun ñëpp fi lañ nekk, am ñu benn problème. Fii daal lan bañ ko weesu daal maanaam di jëm jege jumaa ji, waaw.
Mbuus yi par ñaata lay jar? 100 francs wala ay 200?
Waaw, ay 250, am na 100 francs, am na 500, am na 750, loolu lépp am na de, ay 10 dërëm ak loolu lépp am na.
Tàndarma ndax fii Touba yomb na fi par rapport ak yeneen dëkk yi?
Waaw, tàndarma de moom xaw na fee yomb, yeneen dëkk it yomb nañ fi. Maanaam da ngay gis koo xam ne maanaam ba ngay waxaale ak moom mu naan la ay feneen lay yomb ak yu mel noonu, mais fépp moo yem moom. Tàndarma moom fépp a yem, Dakar ak fépp ñoo yem.
Kon daal mën nañ ni koor gi seen chiffre d'affaires day gën a yokk, maanaam li ngeen di jaay day gën a bari.
Waaw, ndax ñoom pour nga am ko mooy jafe. Léeg-léeg koor gi day manqué te bu ñaaw bi mooy dikk. Avant balaa koor gi nag ci noor bi danay indi saako yu rafet yu weex tàll yu rafet la, mais bu koor gi moom daanaka saako yeneen saako yi lay ji.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ngeen ko waxee woon, yaakaar naa ne découvrir ngeen secret yi nga xam ne moom moo am ci jaaykatu kuris yi, jaaykatu téere yi jamonoy weeru koor, rawatina itam li nga xam ne li ma doon wax sànq ci business bi, tàndarma nekk ñam bu nga xamante ni dañu koo taamu loolu ngir dog bu li nga xam ne moo di koor gi ñëwee rek. Chiffre d'affaires ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay tàndarma day gën a yokk bu baax a baax a baax. Ba tax na gis ngeen waxtaan bi nga xam ne seq nañ ko ak ñoom ak xeetu tàndarma yi nga xam ne ñoom ñoo am, yi jógee Mali, yi jógee tamit extérieur, yooyu yëpp nekk mbir yu nga xam ne mbir yu ama am solo la. Kon nii lañ koy toppee business ak koor gi fii ci dëkk bu sell bi Touba. Beneen yoon daañu ànd ak yéen ci yeneen secteur, lu ci mel ne transporteur yi nga xam ne ñoom la ñu gis ci suñu wet noonu ñuy dem Dakar ak yeneen i dëkk. Su ko defee daal noonu lañ ko fas yéenee ànd ak yéen durant weeru koor bi. Leen sant bu baax, leen gërëm ci seen teewlu. Yàpp naa ni reportage bi ñu leen proposé say neex na leen. Leen dig daje beneen yoon. Di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci xarala bi moo mën a yemb, Sëriñ Seex Samb, Sëriñ Soy bu Mbàkke Maar. Leen sant bu baax, leen gërëm, leen wax jërëjëf, bu suba ak jàmm.